Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
C'est bon. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di bég, di leen ziar bu baax, di leen jaalewaat lu ñu bokk. Kenn ku nekk xam na ne ñu ngi kër Mbaye Fall, président Lat Diop, moom la fi woy juróom bàyyeekoo. Ñu ngi koy jaalewaat bu baax, di ko ñaanal Yàlla mu yërëm ko te xare ko àjjana ci barki Serigne Touba. Ñu fekk fi nag koo xam ne muy Lirou Diane, bokk ak moom dëkk Géejawaay, muy monument bu Géejawaay. Ci kanamu Lat Diop ak ci ginnaawam, lépp lu mën a xew da ngeen koy gis mu ñëw taxaw. Lirou, ñu ngi lay nuyu, di la jaale li nga xam ne moom la ñu bokk.
Mbay, ñoo ngi lay fay, di leen nuyu yéen ñëpp. Vraiment seen taxawaay, ñun ñoo ko bokk. Ku ne mën na ko jaale sa morom. Nit ku ne fa nga dëkk nga am, te ñun Géejawaay lañu am, te fa lañ dëkk, ay doomu Géejawaay lan. Lat Diop mu nekk doomu Géejawaay. Su ma yaram dafa daw. Barki Serigne Saliou Mbacké, li ma gis fii neexuma. Su ma yaram dafa daw ndax benn affaire dafa am. Lat Diop doomu Sénégal la, doomu réew mi la, doomu Géejawaay la, nekk ci ay tolof tolof, waajuram génn àdduna. Gisuma fi benn politique, autorité politicien, gisuma fi benn autorité politicien. Kon nag moom su génnee na xam boppam ak ñii muy àndal nii jaruñoo àndal. Du non si jaruñoo àndal. Dik gisuma fa benn politicien, dik gisuma benn politicien, police port gisuma fa benn politicien. Tey waajuram làqu ak waajur ni mu fooree, kii di reyante ndax yéen, di xeex ndax yéen, ànd ak yéen, bokk ngeen bokk xawma coalition. Ah, man xawma lu coalition sax mooy àndudu comprendre. Gisuma fi benn politicien. Loolu dafa ñaaw. Kon li ñuy woot du dëgg si ñoom, bëggante wuñu. Waxoon naa ko fële, waxoon naa ko dikk, dama koy waxaat tey. Lii gën na ko leeral, lii gën na ko firndeel. Gisuma benn autorité politicien ku dul kii laa gis démb ci armée la, Badara Gadiaga. Kooku sa xarit la, Badara Gadiaga. Gis naa ko démb ca fële. May wax ñu yónnee ay nan, dañuy yónnee ay nag. Lan mooy nag? Jëm woogu dàq lépp. Nit su nekkee sa naqar ngay ànd ak moom guddeeg bëccëg, comprendre nga, da nga ko war a taxawu. Suy neex da nga ko war a taxaw, muy naqar da nga ko war a taxaw. Lat Diop doomu Géejawaay la. Ñun ay deretu Géejawaay mooy daw sunu yaram, moo tax ñu taxawal sunu teewaay fii tey. Waaye ñi nga xam ne ñoom la àndal, ñu nekk ay politiciens, comprendre, gisuma ci kenn fii. Loolu dafa ñaaw. Kon li ñuy wootu dëgg ci ñoom, li ñuy wootu dëgg ci ñoom. Waxoon naa ko ca dig nag, du dëgg ci ñoom. Man su may ànd ak nit, xam laa lay ànd ak nit? Gore ak ngor. Man Lat Diop defalu ma dara. Xam laa ñoo bokk dëkk Géejawaay, muy jàppale xale yi guddeeg bëccëg, di taxaw nekkee su ay tolof tolof. Kon dañ ko war a jàpp, dañ ko war a taxaw. Su suma waajuram làqu, politiciens yëpp fee doon ñëw. Ñi nga xam ne ñoom la àndal, ñi bokkul ak parti sax dañ cee waroon ñëw teew, comprendre. Sàkkantuma ñi bokkal parti ak ñi muy àndal, kenn ñëw fi. Gisuma fi kenn, benn politicien. Badara Gadiaga daal nee naa ko sa xarit la. Lat Diop, Badara Gadiaga mooy sa xarit ci politicien. Ñi ci des duñu dara.
Mais dégg naa Amadou Ba yónnee na.
Waay waay, dimbal nit ñi nga may yónnee. Lan mooy yónnee? Teew moo ëpp solo. Waay loolu tey ni mu mel ak moom, mu nekk leader am, mu nee na mooy ànd ak moom. Man sama yoon nekku ci ñooñu de. Man xam nga Lat Diop bi lan moo tax ma topp ko nii? Mu dim dëkk Géejawaay ak Aliou Sall, li ñu dëkk Géejawaay moo taxoon ma topp leen, ñuy jàppale xale yi Géejawaay, loolu taxoon ma topp leen. Waaye man ay affaire politique nii, lii affaire dëmm laa, dañuy lekkante ah.
Mais boo waxee politique.
Ah oui, dañuy lekkante, affaire dëmm la. Ndax lii ma gis nii dafa ñaaw. C'est xunta, c'est xunta. Dik gisuma fa politicien. Police port gisuma fa kii. Te waajur at ni mu fooree ci doom, li waajur ni mu fooree ci doom, muy kilifaam di papaam génn àdduna làqu, yow nga nekk ci biir caabi féete la ginnaaw. Ñoom ñu war nekkoo fi, ñoom ñu war a taxaw la. Ñi nga wax ñoom nga àndal, ñu war a ñëw taxaw la, kenn ñëwul. Ñii bëgguñu la de, dañuy ànd ak yow ne ndax xam la. Man gis nga nag nit lan laa ci xam: nit da ngay am fit, nit da ngay am sañ-sañ, nit da ngay nekk góor mbaa nga nekk leneen, comprendre nga? Dafa am yoo xam dafa ñaaw. Lii dafa ñaaw, sa xunta. Man ba ma ñëwee fii damaa rusan, dama rus. Maa ngi nii, il est 3 heures presque.
Añ nan ba pare, gisuma fi benn kilifa. Dafa ñaaw. Man nag maa ngi ñibbi, sama xol neexul.
Waaw, mais taxawal bala ngaa dem.
Waaw.
Dal nga ci kaw politiciens yi.
Waaw, lii dafa ñaaw.
Lat Diop daawul nekk ak politiciens yi rek.
Waaw. Non, waaw.
Am na ñum daan jàppale.
Waaw.
Ci ñu ñu xam.
Waaw.
Moo xam mbër la.
Muy ña.
Moo xam waykat.
Waaw.
Moo xam ku Ñooñu tamit gisuñu
Loolu lépp dëgg nga. Waaw, non, am na ñu fi ñëwoon démb. Am na ñu fi ñëwoon te tey am na ñu fi ñëw. Ñoo ñëw ñoo man xam nga lan moo tax may la politiciens yi ñoom lay àndal pour naa di reyante, ñu bokk bëgg-bëgg. Waaw, ñi ko doon topp di bëri, gisuma ci kenn. Li dafa ñaaw ah.
Mu ne est-ce que tamit
Waaye xooy yow, xoolal di lii moo ëpp solo fi ay mbokkam nekk, ay waajuram nekk fi, ay dëkkandoom nekk fi, ay magam nekk fi. Ñoom ñoo fi waroon teew, ñu xam ni Lat Diop am na ay ñi, am na ñu mu àndal, am na ñu ko bëgg. Lii mu àndal jar nañoo àndal, waaye kenn teew fi, du benn leader politicien. Lii dafa ñaaw, man damaa rus sa xunta, sama yaram dafa dawaan. Lii dafa ñaaw, lii dafa ñaaw, dafa ñaaw. Lat Diop liggéey na ci réew mi loo xam ne que waruñu koo fayee lii. Liggéey na Guédiawaye loo xam ne waruñu koo fayee lii. Comprendre, man damaa rus politiciens yi nag.
Autorité yi dëkk Guédiawaye gis ñu fi kenn.
Non, gisuma fi kenn. Non, démb ñoom Baye Ndiaye ñëw nañ fi, ñoom Baye Ndiaye wax, waaw, ñoom ñëpp ñëw nañ fi, wax dëgg Yàlla. Waaye politiciens yi ngay wax, gisuma ci kenn. Non, Aliou Sall, ñoom ñaar ay doomu ndey la. Ñoom Aliou Sall doomu ndeyam la. Waaye nag dama xam la benn affaire, Aliou Sall ñëwul. Ah, Aliou Sall ñëwul.
Ñëwul.
Ah.
Xafor Touré ñëwul. Racine Talla ñëwul.
Ah.
Ñëwul. Racine Talla ñëwul, Xafor Touré ñëwul.
Te ñoom ñëpp ñoo bokk parti, te ñoom ñëpp ñoo bokk parti.
Ñoo bokkoon benn parti di ànd di liggéey, dafa ñaaw.
Non, lii dafa ñaaw, lii dafa ñaaw, lii dafa ñaaw, vraiment lii dafa ñaaw. Saliou Khoule dañ doon waxtaan de, ma ne ko Saliou, Saliou, lii ñaaw na. Saliou, man sama yaram dafa daw. Ma ne ko lan, ana politiciens yi Lat Diop doon àndal? Ana ñi mu doon tiitaroo? Ana ñi mu bokkal parti? Ana ñi mu bokkal Guédiawaye? Comprendre nga, lii dafa ñaaw sa xunta, lii dafa ñaaw. Lat Diop su génnee war naa xam boppam. Ñii bëgguñu ko, ah, lii bëgguñu ko, ndax si la nit su nekkee ci tolof tolof nga koy xam ki la bëgg, su nekkee si naqar ngay xam ki la bëgg. Waaye tey jii xoolal ma lii, waajuram bu góor ak waajur ni mu fooree ci doom. Lat Diop fa mu nekk xolam neexul, xolam neexul. Ndax li tax xolam neexul, waajuram su làqoo tey moom nekku fi, ñu caabi fee du ginnaaw, ñoom ñëpp dañ ko waroon taxaw. Waaye taxaw, waaye soo génnee Lat Diop na nga xam sa bopp. Ñii bëgguñu la, bëgguñu la tey, bëgguñu la ëllëg, dañ lay sàkkatoo. Ndax yow xam nga ni tubaarikàlla macha Allah, jàmbaar la Lat Diop, guerrier la, ku bëgg Guédiawaye la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Seen commune kenn ñëwul.
Ah, nur na ko de, lii ma gis nii nur na ni Lat Diop day déranger Guédiawaye. Ah, lii ma gis nii wane na ko. Waaye nag Lat Diop, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yàlla na génn delluwaat ci njabootam. Waaye daal wax dëgg Yàlla, waajuram wi làqu, yàlla na ko dëddoo jàmm, yàlla na ko dëddoo jàmm, yàlla na ko dëddoo jàmm, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, yàlla na génn fa mu nekk. Ndax waaw, mbër yi, man su ma ñëwee ñëwal naa mbër yëpp, ndax tey xale yi samay rakk lan ñoom. Su ma ñëwee man ñëwal naa mbër yëpp, su ma ñëwee ñëwal naa mbër yëpp, ndax tey jee fi am na fee, am na ay mbër yu fa nekkoon démb ci revue de corps bi. Su ma ñëwee ñëwal naa ñëpp. Waaye ñi njara waxal politiciens yi, ñi mu doon àndal ku dégg di xeex ak ñoom di la àndal. Waaw, d'accord, waaye ñi mu doon jàpp am na ñu fi teew. Loolu nga wax dëgg la, ñi mu doon jàpp am na ñu fi teew. Waaye man fi mu ne tey sama xol neexul, damaa mer, ndax yi dafa ñaaw. Ñeex xam nga ay jënde ay nag ak ay xarak ay ceeb ak yooyu am na lu ko gën teew jëmm ji ñëpp gis la, xam ne yéen Lat Diop mi. Waaye dama bu Lat Diop may leen, Lat Diop ñii la doon àndal, ay mbokkam gis ko, ay magam gis ko, moo gën a rafet. Waaye lii ñu def dafa ñaaw, man damaa rus sa xunta.
Ndeysaan mbokk yi, gis ngeen ko, Lirou Diane amul lu ko neex ci dëj bi, moom Géejawaay la dëkk. Waaye ñuy ñaanalaat rek ki nga xam ne mooy Père Mbaw Kaay, Père Mbaw Kaay, ñuy ñaanalaat ki nga xam ne rek mooy suñu wayjur wi fi jógee, di wayjuru Lat Diop. Père Mbaw Géejawaay la dëkk, bokk ak Lat Diop dëkk Géejawaay. Tey mu ñëw jaale si suñu papa. Père, ziar naa la.
Maa ngi lay ziar di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna, di sant Yàlla rek, julli ci yoon ci Yàlla Muhammad, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, parce que sunu borom moom bu tegee nattu, bu neexee da ngay téye, bu naqaree da ngay téye. Kullu nafsin saayi xatil mawti, kullu man alayha fani, dee sax day dee. Kon bu Yàlla dogalee tey, mais ma koy jaale président Lat Diop te di ko ñaanal foofu mu ne Yàlla na fa génn. Du jomb jomb nag, parce que Serigne Touba Xaadimu Rasulullahi dafa jaar, yonent Yàlla Muhammad dafa jaar, Seydil Hadji Malick dafa jaar, kullu kuy baax da nga faa jaar. Kon jaar fa du question, du actualité. Kon ñu ngi koy ñaanal rek, Yàlla mi dara tëwul, Yàlla na ko fa génn ci dara yonent bi. Mais di jaale Sidaat Diop, Marie Diop, di jaale kull koo xamante ni sii rek da nga bokk ci famille bi, mais di ko jaale sama bopp, di leen ko jaale yéen.
Parce que Lat ak yéen, yaakaar naa ne du tey, loolu yàgg na ci carrière am. Am na lu bari lu ngeen ci def. Kon tey bu nu bokkee naqar wi, ànd ngeen fekk ma fii, bu doon leneen la sax, Maas xam na ni mooy loolu. Waaye comme naqar la te ñu bokk ko, lu ngeen ba ci laaj rek, ci kattanu Yàlla, ci loo xamante ni si mën naa koo leeral, danaa ko leeral ba nga laaj ma leen.
Li Liiru Jaan wax sànq di ko déplorer mooy Lat Diop ni mu meloon ak politicien yenn yi, ni mu meloon ak ñenn ñi mu daan jàppale ci Géejawaay, moo xam woykat la, moo xam mbër. Tey way juróom gaañu, mu nekk ci ay tolof tolof te gisuñu fi ñoom.
En tout cas, ndeysaan, ku muusoon ren dañ laa naxoon daaw. Man personnellement, barki Seydil Hadji Malick, damay xoolaat sama toogaay léegi, di xool fan laay teg sama tànk, xam ñi may àndal, xam ñi ma dul àndal, xool xam ni li Lat Joor waxoon, ku ànd ak ku dul sa nawle, bu ëllëgee gàccee la cay fekk. Man samam nawle laay àndal. Xam nga man damaa xaw a nat doy waar, parce que seeni si yi nu nekk nii, Muxtaar Seck Mboro daf daan wax ni koo dégg mu naan la ma yor caaxaan yóbbu ko, lam jëkk na yor caaxaan na ko yóbbu, li ci des lay rawale. Tey bu Yàlla dogalee président Lat Diop baayam nelaw, ak li mu daj ci réew mii, li mu daj ci buumi gàcce yi mu faj ci àdduna, ak ni ko Sénégal ñore, ak liggéey bu réy bi mu ci liggéey, barki Seydil Hadji Malick, man jàppoon naa ni tey jii fii ma ni muus yeeg ganaar yi sax dana ñëw jaale si. Pourtant garaawul fii lu fi li ñu war a def yëpp. Sidaat Diop jiitu na, ànd ak Mari Diop ak ay mbokkam, ñu def ko ba mat sëkk. Waaye nag dafa am lu gën a rafet, nett lu bu rafet moo gën bu man lam yaskuri naas laa yaskuri laa. Ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Yaa xam bul ma gërëm, naa la dimbali, jàppale la. Di ngeen ma mos a wax loo, mais du ma wax. Nit da ngay gore. Sa papa daana wax ni boo wéetee da ngay gore, boo wéetali ko da ngay gore. Barki Seydil Hadji Malick, warkat buy dem musoo koo gis ci àdduna. Bu leen ma tàngaloo waaye sama gars yi. Dégg nga ma wala déggoo ma? Non, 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 bul ma kii. Xam nga nit bu dul nit du nit. Maas, nit bu dul nit du nit. Nit nite. Mais Lat Diop, nit yéena ko guddi, nit yéena ko bëccëg, nit yéena ko timis, nit yéena ko takkusaan. Barki Seydil Hadji Malick, nee na saraax ci kër, fekk xolal ñu ëmb ëmb yi teg, war ko génn kër gi, mu dugalaat bagage yi, jox ko de plus, fay ba fay beneen at ba ca topp, retourné xolal, retourné. Li ci gën a yéem mooy dugg ci cigarette bi, boole koog nit mu jox ko dundu at. Waaw, man maa fekke. Moo tax man la ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Xëy na ñoom ñoom la, waaye Lat pare na. Lat li mu war a def def na ko, lii mission dox na ko. Mais destin su ñëwee da nga koy gérer, te du ragal, du nit ku bon, du jaam, du warkat. Kon bu Yàlla dogalee lii am, li tax man leen bu leen ma tàngaloo mooy dafa am xaw bu fa duggee rek day xaw a metti, ndax gore dafa am solo ci nit. Kóllëre Yàlla da koy laaj. Baye Codé, ñu ngi koy ñaanal fee mu jëm, Yàlla na ko gënal fii mu jógee. Te li tax ma am xelum dal ni fee mu jëm moo koy gënal fii mu jóge, ay borom 70 ans ñooy taxaw seen di tuur xéewal ci maanaam fu mu leen yóbbu ci wàllu personnalité ak intellectuel, njàng mu normal. Ba ñoom bu ñu gisul Père Codé, même bu ñu jëriñul Père Codé, ñu ngi jariñ seen i mbokk. Yàlla na ñëpp am jàmm. Gërëm naa leen, sant naa leen. Fii lu fi jag yéen la. Nañ leen respecté te jox leen seen gëdd, jox leen seen wàccuwaay, parce que lii ma la wax nii tey, bu ci Lat Diop jóbee, ginnaaw Yàlla seen jëmm yi moo tax. Kon nañ leen jox seen cër. Yàlla na ngeen am jàmm. Kontaan naa.